Waaw, askan baa ngi dund situation bu difficile fu mu nekk nii à Dakar, parce que depuis vraiment 48 heures nit ñaa ngi daw pour am carburant, mënuñ koo teet. Da ngay gis nit koo xam ne fu mu nekk nii mi ngi jógee ba ay Castor pour ñëw fii à Fass Mbao pour mën a régler problème carburant. Loolu daal foog naa métti na trop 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 li Sénégal yi di dund fu mu nekk nii. Vraiment buñ ñu mënee dimbale lii pour régler problème bi nu mun a gaawee ba dinañ ñu jël. Gis nga nu mu mel nii, ñëpp a ngi toog di jooy di wax, kenn seen liggéey yëpp a arrêté pour problème carburant. Toute une journée nga perte ko, vraiment ça ne va pas pour un pays bu ñu wax ne c'est un pays émergent. Donc buñ ñu mënee dimbale may ñu ko régler ñu problème carburant bi ak nu mën a gaawee ñu jël.
Jóge naa fi nga xamante ni mooy Dakar ñëw côté yi nii, bi ma ñëwee station bi ma laaj ñu ne amul essence, amul essence. Waaye nag ñun dañoo xamul carrément lan la. Maanaam bu fekkee ñi nga xamante ni ñoo jaay essence yi nekk ville dañoo bañ a jaay, wala bu fekkee ñi nga xam ne ñoo indi essence bi si àll bi ñoo ñëwul, ñun ñu mën a xam. Mais ñun mënuñu comprendre rien, parce que man damay dégg si wax yi nee nañ essence am na mais dañ ko bañ a jaay. Lu tax loolu? Lu tax loolu? Ñun loolu lañ bëgg a xam, lan moo tax essence am ba pare ñu bañ koy jaay. Parce que démb man taxaw naa si benn station Total boo xam ne dañoo wax ne li ñu doon toj station Total yi moo tax ñoom ñu grève. Pourquoi loolu? Man de loolu laa gis. Instant bi nag lii nii moom ku ne gisal na ko sa bopp. Fii ba Dakar, fii ba biir Dakar, station boo taxaw bii rek moo fi am essence. Man foofu laay jógee léegi nii, maa ngi ñëw jël si essence, gis nga li ma fekk nii. Est-ce que tax man dinaa am essence?
Sénégalais yi sonn nañ. Gis nga maa ngi nii depuis 5 heures ba léegi maa ngi taxaw fii, munu ma am gasoil, munu ma am essence, sama oto fee la fay.
Vraiment lii dafa ñaaw. Lii ñu yor suñuy moto, yor suñuy oto, war a am essence. Gars yi am nañu essence mais dañoo bañ a jaay. Léegi bañ jaay bi nag ñun la ñu mënul xam lan moo tax. Xamuñu lan moo tax ñu bañ a jaay. Am nañu essence mais dañu bañ a jaay. Soit dañu ragal peut-être gars yi agressé leen wala je sais pas. Gendarme yaa yi nii taxaw, am na sécurité, y a tout là-bas, ah y a tout ici, du moins y a tout ici. Ah suñu problème nag mooy la moo tax mënuñu jaay essence. Suñu moto yi depuis bërki dem ba léegi ñi ngi wër essence, mënuñu am essence. Problème bi nag la ñu mënul xam lan la. Gars yi dañoo grève wala grève ñu wala qu'est-ce qui se passe?
Ñun koy situation bi ñun daf ñoo jaaxal sax, parce que ñun depuis démb ba léegi ñun waaw mooy loolu quoi, ñi ngi wër instant maa ngi nii bëgg gasoil, maa ngi taxaw fii suba ba léegi ndekete amul sax gasoil quoi. Instant damay mujjee dem obligé dem ñibbaat. Instant est-ce que sax sama oto man mën na ñibbaat kër ga? Est-ce que du ma ko bàyyi fii? Parce que tamit loolu tamit problème ñun Sénégal rek ñun comprendre, parce que ñun ci problème bu ñu jógee rek daal ci beneen quoi, ñun xamuñu lii kañ lay jeex quoi. Vraiment wax dëgg neex fa war nañu xoolaat quoi suñu bopp quoi vraiment.
Situation bi ni ma koy gisee mooy dama ko ñaawlu, parce que ça fait 3 jours de cela ñu ngi wër essence, te pour ñu jot ci essence bi yëpp dafa metti. Daanaka soo gisee li sécurité amul, dara amul, des fois xeex da ci am, malentendu da ci am. Te gouvernement bi lu ñuy def mooy di ko ñaan mu teel décanter situation bi, parce que lu ñuy dund ñun ñi motocyclistes yi metti na trop, metti na trop. Lu ñuy ñaan mooy Macky Sall mu décanter situation ba activités yi mën a nekkaat, xam nga, ci norme yi.
Lii moom boo ko gisee moom day mel ni da lay wane ne rek maam réew mi ci gannaaw la jëm, maam nekkul réew moo xam ne nii dafa jëm kanam. Dem ba essence manqué, gasoil manqué, fu ne ngay dung dungi, station boo dem ñu ne la jeex na. Kon da nga xam ne réew moomu noonu du réew mu nar a jëm ci kanam. Waaw. Lii nag boo gisee lii li ko waral lépp suñ état yu baaxul yi dong moo waral lii. Waaw, waaye réew muy doo xam nga ne lii boo xoolee moto yi, oto yi fu ne nga bëgg a jël gasoil, bëgg a sol essence, mënoo koo sol. Kon na nga xam ne d'abord loolu nekkul réew mu luy jëmale réew mi ci kanam. Waaw, suñ autorités yi nañ wàcc ci terrain bi di xool lii suñ nawle yi di daj ci réew mi di daj. Waaw, ñu fexe jéem a saafara jàngoro jooju.
Métti na lool sax, billaay wallaay. Waaw, affaire bi métti na fu métti di yem, billaay wallaay. Nguur mi nag war nañ si mën a jàppale bu baax a baax. Macky Sall nanu jàppale ngir Yàlla. Waaw, boo jógee ci li dal ci lele, affaire bi métti na lool. Xoolal fii oto yi nu mel nii, xam ne lii métti na. Ñun jeunesse yi dañu bëgg liggéey, liggéey la noonu xam.
Xoolal moto yi fii, kenn amul essence fii Sénégal. Foo wër fii amul essence. Sénégal yëpp nag fenn amul essence fii, fii rek moo am essence fii. To nangu ñu jaay. Comprendre nga, ñun dañoo sonn, dañoo sonn.
Ah, solution mooy ñun ñu xool maanaam la moo indi problème bi, comme ça ñu jëm ci xool nuñ trouver solution, ñu xool nu mu kii rek. Parce que mais wax dëgg neex fa léegi ñun comprendre duñ quoi. Dafa métti trop dem ba léegi, dem ba léegi. Man maa ngi nii di wax yow, instant sama oto benn barre lay dawee. Est-ce que suma taal sax dina tàkk? Wax dëgg neex fa dañ jaaxle. La ñuy wax na état bi wax ak ñun bokk na wax ak dëkk bi, xool maanaam lii problème bi, ñu wax ci, ñuy trouver ci ay solution. Instant ñun loolu lañ bëgg quoi vraiment, mais lii métti na trop.
Waaw, askan baa ngi dund situation bu difficile fu mu nekk nii à Dakar, parce que depuis vraiment 48 heures nit ñaa ngi daw pour am carburant, mënuñ koo teet.
Da ngay gis nit koo xam ne fu mu nekk nii mi ngi jógee ba ay Castor pour ñëw fii à Fass Mbao pour mën a régler problème carburant. Loolu daal foog naa métti na trop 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 li Sénégalais yi di dund fu mu nekk nii. Vraiment buñ ñu mënee dimbale lii pour régler problème bi nu mun a gaawee ba dinañ ñu jël. Gis nga nu mu mel nii, ñëpp a ngi toog di jooy di wax, kenn seen liggéey yëpp a arrêté pour problème carburant. Toute une journée nga perte ko, vraiment ça ne va pas pour un pays bu ñu wax ne c'est un pays émergent. Donc buñ ñu mënee dimbale may ñu ko régler ñu problème carburant bi ak nu mën a gaawee ñu jël.
Jóge naa fi nga xamante ni mooy Dakar, ñëw côté yi nii. Bi ma ñëwee station bi ma laaj ñu ne amul essence, amul essence. Waaye nag ñun dañoo xamul carrément lan la. Maanaam bu fekkee ñi nga xamante ni ñoo jaay essence yi nekk ville dañoo bañ a jaay, wala bu fekkee ñi nga xam ne ñoo indi essence bi si àll bi ñoo ñëwul, ñun ñu mën a xam. Mais ñun mënuñu comprendre rien, parce que man damay dégg si wax yi nee nañ essence am na mais dañ ko bañ a jaay. Lu tax loolu? Lu tax loolu? Ñun loolu lañ bëgg a xam, lan moo tax essence am ba pare ñu bañ koy jaay? Parce que démb man taxaw naa si benn station Total boo xam ne dañoo wax ne li ñu doon toj station Total yi moo tax ñoom ñu grève. Pourquoi loolu? Man de loolu laa gis. Instant bi nag lii nii moom ku ne gisal na ko sa bopp. Fii ba Dakar, fii ba biir Dakar, station boo taxaw bii rek moo fi am essence. Man foofu laay jógee léegi nii, maa ngi ñëw jël si essence. Gis nga li ma fekk nii, est-ce que tax man dinaa am essence?
Sénégalais yi sonn nañ. Gis nga maa ngi nii depuis 5 heures ba léegi maa ngi taxaw fii, mënu ma am gasoil, mënu ma am essence. Sama
Li risque bu rëy la, yow xam nga loolu, ndax essence moom ku ne xam na ne flamme da koy taal. Am na lu bari loo xamante ni ñun buñ koy def duñ ko xalaat, duñ xalaat sax, mais lii nii du risque la, risque bu rëy la, parce que mën na comme li nga wax noonu mën na ci am. Mën nga jékki-jékki rek kii tuux fee ne flamme bi ñëw si essence bi mu tàkk ak affaire yooyu noonu. Lii daal en tout cas mooy loolu, jaaxal nañu ñun ñëpp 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 ñëpp. Man moom instant bi lii moom dama gisoo maa ngi ñëw taxaw nii dem toog fële, parce que jamono dama jàpp ne mënuma am essence sax.